Allahu akbar, Allahu akbar.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, ñu ngi ziar ñëpp, di balu ñëpp àq, di leen baal àq bu baax a baax, di ziar sëñ Assane Kane, di ziar bu baax a baax, di wax asalaamualeykum wa rahmatulah taala wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bu ñu jiitalee sant Yàlla suñu borom, ni nu baaxoo sant te mooy alhamdulilahi rabbil alamin.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Alhamdulilahi xaqa xamdihi.
Alhamdulilahi xaqa xamdihi.
Alhamdulilahi alwahidul ahad.
Alhamdulilahi wahidul ahad.
Alhamdulilahi ala kulli xaal.
Alhamdulilahi ala kulli xaal.
Suma salaatu wasalaam.
Suma salaatu wasalaam.
Ala seydina Muhammad Rasulullah.
Ala seydina Muhammad Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu siyaare ji yonent bi alayhi salaatu wasalaam, def ko sax umra. Actuellement ñu ngi ci fi mu nekk nii, yaa ngi umra ci weeru koor, julli ca jumaam ja, 40 prière am, ndaw def tawaaf ca Kaaba ga, maqaamam Ibrahim, sam-sam, daw Safa ak Marwa ak yi yell yëpp ci aj, donte ak seegul, waaye ci umra lañ toll. Dañuy gaaw rek daw dem Amérique, siyaar njiit ya fa ne, président ak présidente, ñaanal leen jàmm ak tawfeex ak sutura ak mboolem sunu auditeur auditrice bu nekk Amérique. Ñu nuyu ñëpp te siyaare leen, góor, jigéen, mag ak ndaw nag, di leen ñaanal Yàlla jàmm ak weer wu tedd wi ñu bokk nekk, saxru Ramadan mubarak. Yàlla na ko Yàlla nangul te nangul nu ko.
Amiin yaa rabbi.
Bu ñu jógee ci koor gi, ñëpp set, waaye ñëpp am ouverture boo xam ni bu large lay doon. Ku ne li ngay wut, Yàlla na ko Yàlla yombal.
Amiin yaa rabbi.
Dem Europe, siyaare xarit yi yëpp, union bi, fu waay mën a nekk rek ci weeru koor gi, ñu ngi saafonte yow, góor, jigéen, mag ak ndaw, di fetli suñ colère ak ñoom, di leen bal wax, di leen baal. Coono wax am na, waaye coono diglu am na. Rawati nag bu fekkee li ngay diglu yenn saa yi am yu lay échappé, nga koy laajaat, doo ñu mën a jot ndax surcharge yi. Waaye Yàlla na Yàlla defal leen jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Def Afrique, siyaar ñëpp, bàyyiwoo kenn. Boo duggee Sénégal, nga def ci kilifa diine, kilifa aada, ñaanal ñëpp actuellement ni ñuy dund nii ci weer wi. Yàlla na ko Yàlla nangu, bu weer wi jeexee mu tasaare ko ci àdduna bi.
Amiin yaa rabbi.
Sénégal am ndam.
Amiin.
Ñëpp ku ne la nga doon dàq nga teg ci sa loxo. Di ñaanal Yàlla ci barke weer wi, célibataires yi Yàlla nañ marié.
Amiin yaa rabbi.
Yu jigéen itam Yàlla nañ leen marié.
Amiin yaa rabbi.
Ñiwtu yokkute ñëpp am ko ci wàllu liggéeyukaay yi.
Amiin yaa rabbi.
Ay si sa ngi tiit defe ne ñaareel lay ñaan, pourtant baax na de. Soo soxlawu rek ñun ñu jox ñu dolli ko. Ñu bëgg wujj it Yàlla nañ ko am.
Amiin yaa rabbi.
Ñu bëgg wujj, xaw ma nag loolu dina bari ay aminam déet.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, ndax yëf yi rang bi dafa seere te yëf yi war naa dox.
Il faut ñu ubbi, waaw, amiin yaa rabbi.
Bëgg nga?
Waaw.
Yow mi?
Waaw.
Waaw, xam naa seen Yàlla jàpp rek.
Seen jàpp ma de.
Bu caméra yi fayee leen ngay wax.
Il faut ñu tijji bunt yi, ñëpp dugg.
Ah, moo gën de.
Na góor ñëpp tax ñeent.
D'accord na.
Waaw.
Bisimilah. Bu ko defee yow nga mujj a aye rek.
Waaw.
Waaw, kon nag ñu siyaar ñi ci saal bi ñëpp, ku nekk sa wàccuwaay ak fi nga jóge. Ñu ngi fi am ay gan yoo xam ni bàyyi ko nañ fu ne tey, rien que pour fekke si émission bi Asi Abdou Aziz di jàng seen diine. Soxna si nuyu na la léegi, soxna Ndey Faatu, yal na ko Yàlla defal jàmm ak ay bokkam. Ñu ngi lay siyaar, di siyaar say bokk. Yal na Yàlla defal leen tawfeex ak wér. Kilifa yu tedd yi fi nekk yëpp, bàyyiwuñ kenn. Ku ne Yàlla na la Yàlla suturaal. Di la siyaar soxna Aysatu, di la ñaanal Yàlla defal la wér, tawfeex ak sutura.
Amiin yaa rabbi.
Nga gën a nice, gën a jàmbaare. Koor gi bu ñëwee rek moom, boo ko xoolee yenn saa yi bëri day xóot. Image bi ma doon gis fii keroog ci télé bi ak bii passé, dama jàpp Abdou Aziz, est-ce que wecci ko woo ko bi nga ñëw?
Dama wecci ko.
Dara na ko wecci ko de, ñëw tax fa beneen. Ah, Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla defal la wér, soxna Aïssa.
Amiin yaa rabbi.
May la ndam ci liggéey bu rëy bu rafet bi ngay def.
Ndeysaan, amiin.
Ah, téléspectateurs yi, maanaam seetaankat yi.
Téléspectateurs yi.
Ñu ngi lay jëw.
Ndeysaan.
Mais soxna Aïssa dafa neex dara, da nga ne reelo.
Xaw ma da nga jàng comédie, xaw ma.
Yaa ma koy def loo de.
Kon mu ngoog bokk. Ah, man bi nga expliqué ci néeg ba, ca puj ba, ca bant ba, ba tey ji Abdou Aziz moo ko seetaanee rek dama naan Aziz yaa filmé nii. Barakallah. Abdou Aziz, ñu siyaar la, ñaanal la jàmm ak wér ak sutura, liggéey bu rafet bu rëy bi ñëpp bég nañ ci. Yàlla na Yàlla yokku leen.
Amiin yaa rabbi.
Tey la ajuma 23 avril, Yàlla nañ ko fekkee déwén 2021 22 23 avril ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñëpp ànd ak jàmm, ànd ak sutura ak tawféex. Soxna ay setu, bismillah.
Macha Allah, jërëjëf. Kan Yàlla may la yow tam nga àggale ak sa sago ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñu dem régie, ñëw ci première laaj bi.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, ñu ngi ziar ñëpp, di balu ñëpp àq, di leen baal àq bu baax a baax, di ziar sëñ Assane Kane, di ziar bu baax a baax, di wax asalaamualeykum wa rahmatulah taala wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bu nu jiitalee sant Yàlla suñu borom ni nu baaxoo sant te mooy alhamdulilahi rabbil alamin.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Alhamdulilahi xaqa xamdihi.
Alhamdulilahi xaqa xamdihi.
Alhamdulilahi alwahidul ahad.
Alhamdulilahi wahidul ahad.
Alhamdulilahi ala kulli xaal.
Alhamdulilahi ala kulli xaal.
Suma salaatu wasalaam.
Suma salaatu wasalaam.
Ala seydina Muhammad Rasulullah.
Ala seydina Muhammad Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu siyaare ji yonent bi alayhi salaatu wasalaam, def ko sax umra. Actuellement ñu ngi ci fi mu nekk nii, yaa ngi umra ci weeru koor, julli ca jumaam ja, 40 prière am, ndaw def tawaaf ca Kaaba ga, maqaamam Ibrahim, sam-sam, daw Safa ak Marwa ak yi yell yëpp ci aj, donte ak seegul, waaye ci umra lañ toll. Dañuy gaaw rek daw dem Amérique, siyaar njiit ya fa ne, président ak présidente, ñaanal leen jàmm ak tawféex ak sutura ak mboolem sunu auditeur auditrice bu nekk Amérique. Ñu nuyu ñëpp te siyaare leen, góor, jigéen, mag ak ndaw nag, di leen ñaanal Yàlla jàmm ak weer wu tedd wi ñu bokk nekk, saxru Ramadan mubarak. Yàlla na ko Yàlla nangul te nangul nu ko. Bu ñu jógee ci koor gi, ñëpp set, waaye ñëpp am ouverture boo xam ni bu large lay doon. Ku ne li ngay wut, Yàlla na ko Yàlla yombal.
Amiin yaa rabbi.
Dem Europe, siyaare xarit yi yëpp, union bi, fu waay mën a nekk rek ci weeru koor gi, ñu ngi saafonte yow, góor, jigéen, mag ak ndaw, di fetli suñ colère ak ñoom, di leen bal wax, di leen baal. Coono wax am na, waaye coono diglu am na. Rawati nag bu fekkee li ngay diglu yenn saa yi am yu lay échappé, nga koy laajaat, doo ñu mën a jot ndax surcharge yi. Waaye Yàlla na Yàlla defal leen jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Def Afrique, siyaar ñëpp, bàyyiwoo kenn. Boo duggee Sénégal, nga def ci kilifa diine, kilifa aada, ñaanal ñëpp actuellement ni ñuy dund nii ci weer wi. Yàlla na ko Yàlla nangu, bu weer wi jeexee mu tasaare ko ci àdduna bi.
Amiin yaa rabbi.
Sénégal am ndam.
Amiin.
Ñëpp ku ne la nga doon dàq nga teg ci sa loxo. Di ñaanal Yàlla ci barke weer wi, célibataires yi Yàlla nañ marié.
Amiin yaa rabbi.
Yu jigéen itam Yàlla nañ leen marié.
Amiin yaa rabbi.
Ñiwtu yokkute ñëpp am ko ci wàllu liggéeyukaay yi.
Amiin yaa rabbi.
Ay si sa ngi tiit defe ne ñaareel lay ñaan, pourtant baax na de. Soo soxlawu rek ñun ñu jox ñu dolliku. Ñu bëgg wujj it Yàlla nañ ko am.
Amiin yaa rabbi.
Ñu bëgg wujj, xaw ma nag loolu dina bari ay aminam déet.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, ndax yëf yi rang bi dafa seere te yëf yi war naa dox.
Il faut ñu ubbi, waaw, amiin yaa rabbi.
Bëgg nga?
Waaw.
Yow mi?
Waaw.
Waaw, xam naa seen Yàlla jàpp rek.
Seen jàpp ma de.
Bu caméra yi fayee leen ngay wax.
Il faut ñu tijji bunt yi, ñëpp dugg.
Ah, moo gën de.
Na góor ñëpp tax ñeent.
D'accord na.
Waaw.
Bisimilah. Bu ko defee yow nga mujj a aye rek.
Waaw.
Waaw, kon nag ñu siyaar ñi ci saal bi ñëpp, ku nekk sa wàccuwaay ak fi nga jógee. Ñu ngi fi am ay gan yoo xam ni Bàyyi ko nañ fu ne tey rien que pour fekke si émission bi Asi Abdou Aziz di jàng seen diine. Soxna si nuyu na la léegi, soxna Ndey Faatu, yal na ko Yàlla defal jàmm ak ay bokkam. Nu ngi lay siyaar di siyaar say bokk. Yal na Yàlla defal leen tawfeex ak wér. Kilifa yu tedd yi fi nekk yépp, bàyyiwuñ kenn. Ku ne Yàlla na la Yàlla suturaal. Di la siyaar soxna Aysatu, di la ñaanal Yàlla defal la wér, tawfeex ak sutura. Nga gën a nice, gën a jàmbaare. Koor gi bu ñëwee rek moom, boo ko xoolee yenn saa yi bëri day xóot. Image bi ma doon gis fii keroog ci télé bi ak bii passé, dama jàpp Abdou Aziz, est-ce que wecci ko woo ko bi nga ñëw?
Dama wecci ko.
Dara na ko wecci ko, dañëw tax fa beneen. Ah, Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla defal la wér, soxna Aïssa.
Amiin yaa rabbi.
May la ndam ci liggéey bu rëy bu rafet bi ngay def. Ah, téléspectateurs yi, maanaam seetaankat yi.
Téléspectateurs yi.
Ñu ngi lay jëw.
Ndeysaan.
Mais soxna Aïssa dafa neex dara, da nga ne reelo.
Ndeysaan.
Xaw ma da nga jàng comédie, xaw ma.
Yaa ma koy def loo de.
Kon mu ngoog bokk. Ah, man bi nga expliqué ci néeg ba, ca puj ba, ca bant ba, ba tey ji Abdou Aziz moo ko seetaanee rek dama naan Aziz yaa filmé nii. Barakallah. Abdou Aziz, ñu siyaar la, ñaanal la jàmm ak wér ak sutura. Liggéey bu rafet bu rëy bi, ñëpp bég nañ ci. Yàlla na Yàlla yokku leen.
Amiin yaa rabbi.
Tey la ajuma 23 avril, Yàlla nañ ko fekkee déwén 2021 22 23 avril ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñëpp ànd ak jàmm, ànd ak sutura ak tawféex. Soxna Aysatu, bismillah.
Macha Allah, jërëjëf. Kan Yàlla may la yow tam nga àggale ak sa sago ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñu dem régie, ñëw ci première alaaj bi.
Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, ñu ngi ziar ñëpp di balu ñëpp àq, di leen baal àq bu baax a baax, di ziar sëñ Assane Kane, di ziar bu baax a baax, di wax asalaamualeykum wa rahmatulah taala wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bu nu jiitalee sant Yàlla suñu borom ni nu baaxoo sant te mooy alhamdulilahi rabbil alamin.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Alhamdulilahi xaqa xamdihi.
Alhamdulilahi xaqa xamdihi.
Alhamdulilahi alwahidul ahad.
Alhamdulilahi wahidul ahad.
Alhamdulilahi ala kulli xaal.
Alhamdulilahi ala kulli xaal.
Suma salaatu wasalaam.
Suma salaatu wasalaam.
Ala seydina Muhammad Rasulullah.
Ala seydina Muhammad Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu siyaare ji yonent bi alayhi salaatu wasalaam, def ko sax umra. Actuellement ñu ngi ci fi mu nekk nii, yaa ngi umra ci weeru koor, julli ca jumaam ja, 40 prière am, ndaw def tawaaf ca Kaaba ga, maqaamam Ibrahim, sam-sam, daw Safa ak Marwa ak yi yell yëpp ci aj, donte ak seegul, waaye ci umra lañ toll. Dañuy gaaw rek daw dem Amérique, siyaar njiit ya fa ne, président ak présidente, ñaanal leen jàmm ak tawfeex ak sutura, ak mboolem sunu auditeur auditrice bu nekk Amérique. Ñu nuyu ñëpp te siyaare leen, góor, jigéen, mag ak ndaw nag, di leen ñaanal Yàlla jàmm ak weer wu tedd wi ñu bokk nekk, saxru Ramadan mubarak. Yàlla na ko Yàlla nangul te nangul nu ko. Bu ñu jógee ci koor gi, ñëpp set, waaye ñëpp am ouverture boo xam ni bu large lay doon. Ku ne li ngay wut, Yàlla na ko Yàlla yombal. Dem Europe, siyaare xarit yi yëpp, union bi, fu waay mën a nekk rek ci weeru koor gi, ñu ngi saafonte yow, góor, jigéen, mag ak ndaw, di fetli suñ colère ak ñoom, di leen bal wax, di leen baal. Coono wax am na, waaye coono diglu am na. Rawati nag bu fekkee li ngay diglu yenn saa yi am yu lay échappé, nga koy laajaat, doo ñu mën a jot ndax surcharge yi. Waaye Yàlla na Yàlla defal leen jàmm. Def Afrique, siyaar ñëpp, bàyyi woo kenn. Boo duggee Sénégal, nga def ci kilifa diine, kilifa aada, ñaanal ñëpp actuellement ni ñuy dund nii ci weer wi. Yàlla na ko Yàlla nangu, bu weer wi jeexee mu tasaare ko ci àdduna bi. Sénégal am ndam.
Ñëpp ku ne la nga doon dàq nga teg ci sa loxo. Di ñaanal Yàlla ci barke weer wi. Célibataires yi Yàlla nañ marié.
Amiin yaa rabbi.
Yu jigéen itam Yàlla nañ leen marié.
Amiin yaa rabbi.
Ñiwtu yokkute ñëpp am ko ci wàllu liggéeyukaay yi.
Amiin yaa rabbi.
Ay si sa ngi tiit defe ne ay ñaareel lay ñaan, pourtant baax na de. Soo soxlawu rek ñun ñu jox ñu dolliku. Ñu bëgg wujj it Yàlla nañ ko am.
Amiin yaa rabbi.
Ñu bëgg wujj xaw ma nag loolu dina bari ay aminam déet.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, ndax yëf yi rang bi dafa seere te yëf yi war naa dox.
Il faut ñu ubbi, waaw, amiin yaa rabbi.
Bëgg nga?
Waaw.
Yow mi?
Waaw.
Waaw, xam naa seen Yàlla jàpp rek.
Seen jàpp ma de.
Bu caméra yi fayee leen ngay wax.
Il faut ñu tijji bunt yi, ñëpp dugg.
Ah, moo gën de.
Na góor ñëpp tax ñeent.
D'accord nga?
Waaw.
Bisimilah. Bu ko defee yow nga mujj a aye rek.
Waaw.
Waaw, kon nag ñu siyaar ñi ci saal bi ñëpp, ku nekk sa wàccuwaay ak fi nga jóge. Ñu ngi fi am ay gan yoo xam ni bàyyi ko nañ fu ne tey rien que pour fekke si émission bi Asi Abdou Aziz di jàng seen diine. Soxna si nuyu na la léegi, soxna Ndey Faatu, yal na ko Yàlla defal jàmm ak ay bokkam. Ñu ngi lay siyaar di siyaar say bokk. Yal na Yàlla defal leen tawfeex ak wér. Kilifa yu tedd yi fi nekk yëpp bàyyiwuñ kenn, ku ne Yàlla na la Yàlla suturaal. Di la siyaar soxna Aysatu, di la ñaanal Yàlla defal la wér, tawfeex ak sutura.
Amiin yaa rabbi.
Nga gën a nice, gën a jàmbaare. Koor gi bu ñëwee rek moom boo ko xoolee yenn saa yi bëri day xóot. Image bi ma doon gis fii keroog ci télé bi ak bii passé, dama jàpp Abdou Aziz, est-ce que wecci ko woo ko bi nga ñëw?
Dama wecci ko.
Dara na ko wecci ko de ñëw tax fa beneen. Ah, Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla defal la wér soxna Aïssa.
Amiin yaa rabbi.
May la ndam ci liggéey bu rëy bu rafet bi ngay def.
Ndeysaan, amiin.
Ah, téléspectateurs yi, maanaam seetaankat yi.
Téléspectateurs yi.
Ñu ngi lay jëw.
Ndeysaan.
Mais soxna Aïssa dafa neex dara da nga ne reelo.
Ndeysaan.
Xaw ma da nga jàng comédie xaw ma.
Yaa ma koy def loo de.
Kon mu ngoog bokk. Ah, man bi nga expliqué ci néeg ba ca puj ba ca bant ba ba tey ji Abdou Aziz moo ko seetaanee rek dama naan Aziz yaa filmé nii. Barakallah.
Ndeysaan.
Abdou Aziz, ñu siyaar la, ñaanal la jàmm ak wér ak sutura. Liggéey bu rafet bu rëy bi ñëpp bég nañ ci.
Ndeysaan.
Yàlla na Yàlla yokku leen.
Amiin yaa rabbi.
Tey la ajuma 23 avril, Yàlla nañ ko fekkee déwén 2021 22 23 avril ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñëpp ànd ak jàmm, ànd ak sutura ak tawféex. Soxna Aysatu, bismillah.
Macha Allah, jërëjëf. Kan Yàlla may la itam nga àggale ak sa sago ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñu dem régie ñëw ci première laaj bi.
Soxna Ndeye Fatou, présenté wul.
Asalaamaaleykum waa Nasru, asalaamaaleykum waa Senewcom Média. Di leen gërëm, di leen sant ci liggéey bi ngeen di def. Macha Allah, ci liggéey bi sëñ Assane di def, ndax kat mi ngi yee ay nit yu bari, mi ngi dimbali ay nit yu bari yoo xam ne teguñu ko bët. Macha Allah, man mii ci laa bokk. Li tax ma ñëw fii tey mooy dama yàgg seetaan émission bi, muy sama unique source d'inspiration, li nga xam ne moom moo may jàngal tamit sama diine, ndax yàgg nañ di julli, xëy na yàgg nañ di jéem ci jaamu Yàlla, waaye ba ñu commencé seetaan sëñ Assane ba léegi dañoo gën a xam diine bi ak li tax ñun ñiy jaamu Yàlla, dañ koo gën a xam. Ndax kat loo xamul de moom boo koy pratiquer daanaka sa pratique dina des, ndax loo xamul tamit munoo ko, koo xamul munoo ko jaamu, te Yàlla de bëgg na ku koy jaamu nga xam ko ba pare. Donc ci émission bi laay seetaan depuis des années, et loolu moo tax tey waajuma sax, dama xëy rek gàddu samay bagage, ma ne tey de il faut ma àgg Nasru. Sant Yàlla tamit ba ma ñëwee fekk naa fi sëñ bi, gis naa ko, waxtaan naa ak moom. Li ma fi indi tamit mooy gën a gindeeku rek, teg sama bopp ci ay loxoom, mu jàppale ma tamit ma gën a xam sama diine, te jàppale ma tamit ma jëm fi ma bëgg a dem, mooy maanaam gën a jege Yàlla. Looloo ma fi indi tey, di sant bu baax, di gërëm tamit sëñ Assane, di leen gërëm yéen tamit, yéen ñi nga xam ne yéenay vulgariser li muy def. Sant bu wér, alhamdulilah.
الله
Macha Allah, am na solo. Man ngay jiñ corona. dinaa ko lijjanti, première question bi lay ñëw, ñu dem.
Ah, man daal Li ma bëgg daal, Abdou Aziz, na nga wutal masque. Loolu laa la wax nag. Te émission masque bu dañu war a def ñun ñëpp. Aywa.
Non, tey nag sëñ bi man lay jiñ corona, mais garaawul. Waa kay, ñu ñëw ci première question bi rek, jóge fii ci biir réew mi. Am na solo ndeysaan, am na solo sëñ bi, mu nekk lu am solo parce que soxna si dafa mel ni bàyyi nañu xel yàgg na. Nee na ma ñetti fanu koor yi ba léegi rek maa ngi sama kër yaay ak sama kër papa, li ma fa wàcc nag du jàmm, jàmm la. Nee na daf lay déglu di la bàyyi xel bu baax a baax. Sama temps yëpp dama koy passé ci Senewcom TV parce que li ma fay jëlee moo tax. Nee na ginnaaw bi ma demee sama kër ndey ak sama kër baay, dama leen ne damay déglu Serigne Assane Kane ci Senewcom TV, fekk waxul du ma bàyyi. Question bi lii la, nee na borom këram daf ko jox ñetti fanu koor, ne ko demal nga nduggi nga togg añ bi. Mu ni ko man dama woor. Mu ne ko loolu yow la concerné, nduggal nga togg, samay doom dañuy añ, man it damay añ. Mu ne ko nag moom du woor di añ parce que jëkkëram nee na feebarul, dara jotu ko, dafa wóorul. Léegi nag yëf yi metti na, waa ji xam ne kii kat fas yéenewul togg, mu ne ko ci biti. Nee na newu ko na fase naa, daf ko ne ci biti, mu dem ñibbi kër yaayam. Nee na day laaj lan la ko charia wax, ndax dafa war a dellu ci kër ga di toogal xale doomam yi nga xam ne moom moo leen jur ak borom këram. Lan la ko lislaam wax foofu?
Soxna Aysatu, xanaa dem toggi. Kër moom mën naa ñàkk koor waaye mënta ñàkk añ.
Ndeysaan.
Kër fokk añ am.
Ndeysaan.
Koor nag mën na fee bañ a am fii ba 11 weer.
Ndeysaan.
Waaye koor moom añ du la may benn fan ñaar.
Ndeysaan.
Mbaa sa classe gi leen tak seeni bagage ñoom.
Ndeysaan.
Dund moo jiitu lépp.
Macha Allah.
Mooy lekk, Abdou Aziz, ak naan avant tout. Da nga koy tal, da nga koy def ba pare doo ko tal leneen.
Ndeysaan.
Dafa am sa benn maam dañ ko mos a wax ni ko laaj ko point yu bari. Am na lu gën diine, am na lu gën rasulullah, am na lu gën jàmm. Point bu ne mu tontu ci Xaadimu Rasuul ko waxoon. Am na lu gën jàmm, mu ni ko waaw. Lu gën jàmm mooy lan? Mu ni ko mooy lekk ak naan.
Ndeysaan.
Ku lekku tam, ku lekkul naanoo doo tal lijjanti bay am jàmm.
Déedéet.
Ajaa mii di la laaj laaj bi. Koor gi kooram la moom. Yàllaa ko ko sant na ko def. Ki gàntul yàlla, lislaam nee na la ikraha fi diin xat tabayyana rusdi min al xay. Diine kenn du ko forcé nit. Yàlla moom bi muy wax ni fa man sahida minkum sahra falyasum, ku fekke weer wi wooral, ñun ñëpp la waxandoo. Ñi nangul yàlla nangul ko, ñi ni dañoo gàntu dañoo gàntu. Ki nangu na jël nangu nangoom moom Jëfe.
te jëfe.
Ki gàntul yàlla bàyyi ko yàlla. Abdou Aziz, yow doo fay ëllëg àjjana, tey doo yóbbu nit ñi sawara. Man nga laa birin nag Yàlla nee na nañ woor, wooral. Ki bañ nag moom ba ko boppam, la ikraha fi diin, diine kenn du ko forcé nit. Benn xanaa jàngoon nga lakkum diinukum waliya diin ak la ahbudu ma tahbudun, te kooku mooy rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñi sës ci moom sës rik ba ci ay papaam yu ndaw, ay tantaam lànk. Suñ borom ni ko yaa ayyuhal kaafiruun, wax leen ni leen comme yàlla woote loo na ma, woote naa, dégg ngeen ni ma wooteloo, pour ngeen nangu seen sens la, ngeen bañ seen loraange la, mais du sama problème, man dañ maa wax loo rek. En tout cas la ahbudu maa ta'budun, seen xërëm yi ngeen gëm man gëwuma ko, ñun it sunu yàlla jën gëm gëmu leen ko. Ba wax ja jeex, mujj lu mujje, wéy leen ak seen gëm-gëm, ñu wéy ak suñu gëm-gëm, lakum diinukum waliya diin. Boo lekkee yàlla siise.
Ndeysaan.
Kër lu woor woor woor, am na xale yu dul woor parce que mënuñu ko te waru leen. Xale yu ndaw yi 14 ans jëm suuf, Abdou Aziz, ku ci woor woorlu sax d'accord al bàyyi mu def ko, waaye bu wóorul du am bàkkaar. 14 ans jëm suuf, bu fekkee am na ci ñooñu, da leen a war a toggal añ. Toggal leen añ sax tuyaaba la. Xale yu ndaw yi du bàkkaar. Bu fekkee kër gi benn toggkat a fi ne muy moom, bu toggul kuy togg? Soo amoon mbindaan baa mu am wujj, bu soo nekkee naan aw ko. Dégg naa ngeen de woy ni say xare la, déggoo ko.
Boo ci juree doom, koor gee tax mënoo wax. Ah, Abdou Cissé, yow nag yaay ñëw fii, moom mu dem foofu, dañuy changé poste yi. Ah, say xare la, boo ci juree doom jam nañ la. Xanaa dégg nga loolu? Kon ci xare la nekk. Gis nga takk soxna ci diine, bu ñu malul départ, dañu waroon laaj ca diine ca départ ba, ki ngay seyal jullit la am lu mu doon, nga nangu ne jullit nga, yow soxna si. Abdou Aziz nangu ni jullit la moom góor gi. Comme jullit ngeen nag, li lislaam wax na ngeen ko pratiquer. Mooy saa yu lislaam indee sart bu ngeen war a def, yéen ñaar ngeen caa war a ànd. Mais ñun ni suñu mbir tëdde, jullit yaa ngi fiy séeg ñu dul di jullit te lijjantiwuñ ko, te teewuleen a tudd faatu. Fekk benn sang wala père wala lu kenn xamul nga jox ko sa bopp parce que intérêt àdduna moo tax. Su boobaa l'islam en tant que yaa ngi séeg koo xam ni gëm na ci prophète yi kenn, comme yonte yàlla Isa, comme yonte yàlla Moussa, yu mel noonu. Yow góor gi la wax nag, yow góor gi yaa jëli ca ñooñe jigéen, di ngeen ànd sëy, mais bu doon ndono jotee ëllëg du ngeen doonante, su dem aljana jotee ëllëg du ngeen bokk fu ngeen nekk, yow ak sa soxna bi nga xam du jullit. Yow miy jullit bu jigéen nag dalaa warut nga sëyi ji ak beneen waay boo xam ne du jullit bu góor. Jullit moom bu jigéen dañ koo tënk ci biir diine ci, amul droit sëy kenn ku ko mën a takk koo xam ne du musulman ko moom. Musulman bu góor nag mën na takk un chrétien, mën na takk un juif, mën na takk benn yow, parce que yonte yàlla Ibrahima, yonte yàlla Moussa, yonte yàlla Isa, waaye du ngeen bokk ndono. Yéen nga lii bu ñu ko comprendre woon, doo bàyyi ba weeru koor jot ngeen doog am problème, parce que avant weeru koor wi jullee ngi fi woon. Est-ce que lijjanti woon ngeen ko? Da ngay tàmbali ca di julli ga doog a dàq jëm ci koor gi. Koor benn weer rek la ci année bi, ci julli chaque jour la. Ma jàpp ne xanaa ki bañ koor gi bañ na julli gi, wala su fekkee daana julli daa koor daa jot mu lànk, kooku naa fekk lay doon. Diine ji booy d'accord da ngay d'accord lépp téye ko, booy gànt da ngay ba foofu rek teg ko ne pratiquer ko. Dinaa julli waaye du ma woor, dinaa woor wala du ma julli, boobu mënul nekk. Dégg nga ko? Xam nga koor teggul nañ ko, wax naa ko fii émission bi passé. Koor ak asaka teggil nañ ko ñi ko mënut, mais julli teggiluñ ko kenn. Kon ginnaaw moom ñaata at ñu ngi sëy di am ay doom, di sëy di am ay doom, jombul ya xam na ne waa ji daana julli, wala jombul xam ne waa ji daawul julli. Bu ko accepté ba si ci koor gi bëgg ko koo bañal, lu muy nuru?
Xëy na ñu ngi doog a nekk ko ren tamit.
Doom yi nag?
Doom yi daan na ko def, mais doom yi seen papa moo ne du ñu woor.
Maanaam posal xëy na ñu ngi doog a dugg seen koor ren, waxuma baat boobu lay ne xanaa waa jurul doom yi.
Waaw, maanaam jëkkër ji nekkul Sénégal, mais ren mu nekk ak moom Sénégal, toog ak moom, ñu dëkk, koor fekk ko ak moom.
Kon maanaam koor mosu ko fee fekk daal.
Voilà.
D'accord, kon xamul bu njëkk daana woor daawul woor.
Non, non.
Mu ngoog. En tout cas li ma bëgg a wax daal mooy li jar a coow mooy lu tax ma woor wóoroo, loolu lañ war a lijjanti. Waaye añ bi moom, añ daamuti bokk rek moo tax ñu sippi ko xeex bi.
Ndeysaan.
Waaye añ moom yoonam Aziz mën na cee bañ a nekk.
Ndeysaan.
Koor gi lañ war a lijjanti. Lu tax ma woor Abdou Aziz wóorul? Lu tax Abdou Aziz wóorul ba pare man ma woor?
Ndeysaan.
Lijjantil waaj ba mu nangoo woor ngeen jaamu yàlla. Waaye añ bi yoonam nekku ci, nan toog añ. Bu toggee añ bi, xale yi ci kër gi te xiif lekk. Bu noppee nag mu ne ko yow yaay sama kilifa. Mu ne ko yàlla danoo digal nu woor maa yow te jullit nga, jullit la. Lan moo tax wóoroo? Waa ji dina joxe aw layam.
Dëgg la.
Damaa lànk li ma yàlla sant, aw lay la de. Nga baag yàlla damaa feebar, aw lay la. Ah, mbaa mu joxe benn argument moom li tax nu nguut a woor. Bu fekkee daa lànkal yàlla, loolu nag moom yow yaay jël sa responsabilité ni man kuy woor laay àndal, ku wóorul du ma ànd ak moom. Am na ci droit moom mi sëy. Bu fekkee nag ca sart ya la woon, ndax neewoon naa la ci départ daal, kuy sëy daal sëy la koo àndal aw yow. Xam nga dañoo wax ne leget gu ne am na du pit, mais da ngeen dul seet seeni du pit. Day neex rek ngeen ànd ci un jour benn affaire ñëw ngeen foofu de teg ko ca. Waaye en tout cas booy sëy, sëyal ak gor jullit Ku am yërmande te du la jàppale. Loolu mooy affaire bi. Su fekkee moom nag wér na, dara jotu ko, daa lànkal Yàlla, moom moo am bakkaaram. Yow wooral sa koor yow. Waaye añ bi moom boo ko mënee toggal xale yi lekk ngir Yàlla. Amaat jëkki fi nag naan waa ji amal yërmande, loolu beneen affaire la. Ndax su fekkonte ne moom sax wóorut, waaye soxna si daa woor, na ko yërëm ci yenn yi. Soxna sa gis nga ab woorkat, man de dinaay def fii sama kër yenn sarse yi fi ne soxna yi ku woor duma la ko teg, ku am ngànt duma la ko teg, da nga ko koy teggil. Ku ëmb boo tollee fenn duma la ko teg. Da ngay am yërmande ci benn moment, Abdou Aziz, ci jigéen ci am na fu muy toll ak ëmb, li nga ko doon def loolu yëpp boo ko mënee wàññi na nga ko wàññi. Su fekkee dafa nekk ci cadre jaamu Yàlla, bul fekk mukk mu nekk ci nga dagg ko, seet ci Yàlla, yërëm ko ci. Su fekkee daa yor xale bu ndaw di ko nàmpal ak kuy bari jooy nga xam ne bu guddee du nelaw, day fanaanee xool, yow góor ngay nelaw, yow boo xëyee yu bari bari wàññi ko ci moom, Yàlla da lay fay. Xam nan ñun ci addis yu ñu jàng bu wér, koo xam ne sax du jullit, yor entreprise am di ci liggéeyloo ay góor, góor ñi woor mu leen weeru koor gi wàññi naa seeni heure, suñ borom dox ko ci jéggali bàkkaaram tàbbal ko àjjana, te moom du jullit. Wàññi naa sa heure yi nga ndax koor gi ay aussi da nga daan def 8 heures de temps, man na defal 4 heures de temps te wàcc, te wàcc du jullit. Te boo demee ci réew yi ñi lay seetaan tey dinañ la wax loolu. Am na ci ñoo xam ne seeni patron may nañ leen benn yombal, waaw, faveur ci seen biir ngir weeru koor gi. Xam naa ci ñoo xam ne seeni patron duñu jullit, aménagé nañ leen fu ñu jullee ci koor gi. Xam naa ci ñoo xam ne seeni patron duñu jullit, may nañ leen ay cadeau, ay tàndarma. Ki dul jullit bu ko mënee def, waaye yow mi jullit mënoo def dara. Kon yow képp ko sa soxna nekk ci weeru koor, dimbalee ko yenn sarsi yi, yenn liggéey yi, yenn coono yi, wàññil ko ci tuuti. Ah, boo ko yónni, bu ko yónni naaj bu tàng, boo ko fekkee muy nelaw may ko tuuti mu reposé. Waaye bu ko yenn la nga xam ne ba mu wóorugul loolu la daan yenu. Boo bëggee Yàlla jéggal la, di nga woor ba noppi, mu woor ba noppi, nga teg ko sarsi yoo xam ne suñu borom sax day dindi sa tuyaaba yow jox ko ndaw si, ndax da nga soor. Góor day am yërmande, Abdou Aziz, waaye na respecté Yàlla boromam. Jigéen tamit na am mbëggeel ci borom këram, waaye na jox respect boromam. Li Yàlla santaane moom kenn waru ko foye. Koor moom ñépp la war, ku lànk nag sa bopp, waaye moom nekkoon na dem togg añ bi xale yi lekk.
Macha Allah, leer na naa ñu mu nekkoon première question bi, ñu dem régie ñëwaat.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Waa kay, ñu daal di ñëw ci ñaareel bi laaj bi jóge foofa ca Paris. Ñuy jaajëfal waa Paris yépp comme ni sëñ bi def léegi rek. Temps bi moo ñu xaw a njett ne naa koor gi moom temps bi mayuñu torop ñuy détaillé, dañuy en gros lépp rek, voilà. Di wax ni soxna si ñu koy ziar bu baax a baax. Nee na dafa nekk ak ay njabootam, ki ci gën a mag rek mi ngi am 17 ans. Nee na naafila yi ñuy def respecté wuñ ko comme ni ngeen di defee naafila koor bi, ñu ne naafila bi jour bi lii la, semaine bi lii la. Nee na daal dafay ne doom ji rek nan def chaque jour ñaar. Doom bi mag mooy jiite, wante ñaar lay def. Ñaar yi mooy Fatiha la ñuy def nag ak xul walaahu ahad, parce que nee na temps bi lay bañ trop mu tëyi leen, parce que guddi gi day gaaw te xale yi xam naa dañuy xëy jàngi, xam naa loolu moo tax. Et puis nee na yeneen saar yi day bañ xale yi ñu dugg ci ñu juum, ñu gàkk wala dara, loolu tax ñu yem ci xul walaahu ahad bon ginnaaw bi ñu defee Fatiha ba pare.
Def li nga man, wax li nga xam boo tëddee nelaw.
Très bien. Nee na ñetti xale lañu aussi, donc kii bu jiitee tey, bu subaa mu def keneen jiite, donc amuñu benn imam, dafa bëgg xale yépp di jiite.
Tantalam parent la.
Yaay la.
Moo yey. Temps bi moom xatut.
Ci ñoom.
12 heures de temps, 12 heures de temps la.
Ci ñoom yow tamit.
Daa am lu wàññi ko ci heure bi. Yow yaay organisé.
Waaw.
Waaye temps bi moom temps rek la.
Dëgg la.
Ah. Ok, bu jant bi soo ba jant bi di fenk, 12 waxtu la.
Dëgg la.
Li ca xaj ci waxtu wi yow ci sa programme, loolu ngay seet. Waaye temps bi xatut. Yow yaa seet sars. Bon, xam nga foo affaire bi nekk. Naafila moom lu nit di coobarewul boppam la.
Sunna la daal.
Sunna la, mais sunna boo xam ni du luñ la forcé.
Décision bopp la.
Ku mu neex bañ koo def, doo ci am bàkkaar. Waaye ku ko def ku ne ëpp la yiw.
Heure supplémentaire la, Abdou Aziz, ci liggéeykat yi.
Lay fay.
Waaw, ki ko bëgg a def am na intérêt bu mu ko jural, ki ko defut amul ak moom intérêt. Bu l'essentiel bu weer dee ba waa ji tuuse li mu yor daal, bu ko defoo jël li nga yor. Yàlla daal suñu borom dafa wax ni Abdou Aziz amul lu ma gënal ci sama jaam mu defal ma ko lu gën ci man li ma farataal ci moom. Mooy farate juróom yi. Suñu borom nee dama ko maslaa wut.
Obligatoire.
Soo doon naafile 1000 fois rakka lankal ma lee, suñu borom nee da ngay paqueté ba ma ne sa waay teel seef. Ah, yow mën naa laa bañ a respect, faalewu ma la. Su ma fekkee sa doom ci buntu kër bi di ko nax ak kii naa ko yaay sama waay, est-ce que loolu dëgg la? Da ngay bëgg yaay ji, bëgg doom ci. Wax ma ndax xam nga wax sa soxla nag waa ji may seetaan pour wax la rek ni Abdou Aziz daal mënuma leen yow contre naa la ba noppi te loo teg ci pénc ma ne ko foofu jariñoo ko. Bu ma lay bañ daay boole seef bañ la, su ma lay bëgg daay boole seef bëgg ko. Yàlla nee na jaam defaluma ci kaw suuf lu ma gënal li ma farataal ci moom. Muy cinq prières yi, aj màkkaam yi, natt asakaam yi, asadu an laa ilaaha yooyu ci boppam. Soo ko defalee Yàlla, boo deful dara suñu borom kontaan na. Boo lànkalee Yàlla lépp nag sa intérêt bopp, xam nga léeg-léeg sëñ Abdou Aziz mi joxe genn naafila, ku joxe ñaar rakk, Faatiha, ñett Lixlaas, boo noppee war wér di basmala 100 yoon, da nga bari xaalis, nga daal jël googu. Yàlla ne julli tisbaar, nga ne ko bàyyi naa googu.
Dëgg la.
Est-ce que yëg nga ni monde bi loolu fi bari fi mu naafila yu bari yeeg wird yi?
Xaalis.
Xaalis bi la de.
Réew mi fa toll na, sëñ bi.
Waaw, moom kay moom mooy moo taxit nag réew mi fa toll ñu fab Yàlla teg ko ne tollu foofu.
Déedéet.
Ah, li ngay li wax nii, alxuraan da ko révélé ba pare. Suñu borom dafa wax ne saa yu ma andee texte bu leen arrangé ngeen jël, su ma leen joxee boo xam ne arrangé wu leen man rek a ngeen bañ. Alxuraan nu ko wax. Daa jaram moytu. Dama leen li gënal Yàlla mooy fonkal ko farataam, boo naafila mu nangul la. Waaye ñëpp sama classe gi ñu ngi naafila, ñu ngi wér, te dañoo lànkal Yàlla lim leen sant. 40 jours am na ñoo xam ne boo leen ko woora, boo ko wooree boo noppee am milliard ñu nangu. Koo ne waral 30 jours jaamu Yàlla mu bañ. Nit ñaa ngi fa kurus yi di laaj ci laaj yi tudd tur Yàlla yi dul jeex, te jaamu Yàlla taxul de, intérêt tax. Fi ne lim boo joxe ne boo ko defee li kar si kar ko sa affaire baax, gaa yi jël nañ ko. Ah, waaye am na yoo xam ne nii sawaruñ ci, nañ moytandiku loolu. Am ku ne moo gën am yëfum. Loolu mooy li gën a wóor. Kon nag gis nga ñaar rakkam yooyu muy def, bu fekkee farati juróomam mat na, su ko jàppee te bàyyiwu ko, mu yóbbu ko àjjana.
Macha Allah.
Dégg nga wax bi? Xam nga julli dañuy wax ni naafila ngi tàmbalee ci ñaar. Ki man ñaar teg ci muy ñeent, ki man ñaar teg ci muy juróom benn, ki man ñaar teg ci muy juróom ñett, ki man ñaar ba kere muy dem foofu, ba kere muy doon 1000 rakka. Mais du force. Suñ borom moo la ni seetal loo may yéene ci neexale ma ko ne nga jox ma ko.
Sëñ bi, ci biir loolu, parce que lu gàtt la, entre parenthèse, ki ñëw ci jàkk ji dina di naafila si, ah, léegi mu def ñeent moom, ñu sëlmal, def ñaar, def ñaar, am na droit moom ñibbi bàyyi julli ji.
Bu fekk def na ñaar ba noppi.
Def na ñeent sax.
Waaw.
Moom am na droit génn nànk dem ñibbi. Aha.
Ku la copp jàkkay tas.
Luy loolu?
Yow.
Yow.
Bu yomb bi rek nga bëgg.
Sëñ bi, bu ma wax loolu yëpp.
Barke sëñ Abdou Aziz mi koo topp jàkkay tas.
Déedéet.
Yow question yi nga may jox da ngaa bëgg ma tontu ko fii, gaa yi bàyyi fi jàkkay.
Déedéet, déedéet, c'est-à-dire parfois nga nekk ci jàkk sax ñu julli fukki Te yow mënoo taxaw te am nga kersa dem yow.
Gaa yi kenn du leen yombalal. En tout cas sañ nañ ko, amuñ ci bakkaar. Waaye nee na ku la topp jàkkay tas.
Déedéet, kon nañ ko bàyyi.
Gaa yi boo leen ko yombalee dañ koy def.
Déedéet, kon nañ ko bàyyi.
Ñaar rakk rek doy na ci naafila.
Macha Allah.
Ku ko saxoo te wàccoo yoon wi, suñ borom nee na di nga dinaa dem ba doon say tànk.
Ndeysaan.
Loo dox mu sotti. Dinaa doon ba doon sa nopp, lu ci dugg ma faj ko. Dinaa dem ba doon sa bët, loo xool mu faju. Dinaa doon ba doon sa làmmiñ ëpp loo ñaan Yàlla noonu ko. Ñaar rakk rek, faatee ñetti lixlaas, faatee ñetti lixlaas, def ñaar sëlmal, demal sa yoon.
Macha Allah.
Naafila yoor yoor day ràmmu nit ëllëg. Ñaar rakk fajar day ràmmu nit ëllëg. Ñeent rakk ginnaaw timis day ràmmu nit ëllëg. Ñaar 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 loo def baax na. Kon loolu moom li wér mooy ki saxoo ñaar rakk te ko bàyyi mi ngi ci yoon wu baax a baax a baax a baax a baax. En tout cas ki def ñeent ko ëppalee nag, ki def juróom benn ko ëppalee na xam loolu. Waaye li mu def baax na.
Macha Allah.
Te it mi ngi jàngal xale yi naafila. Comme dafa am ay yitte yu mu war a def après, nañ def seen ñaar rakka te dem ci yitte yi. Wa izaa qudiyati salaat fantasiru fil ard. Loolu lu baax a baax, lu rafet la. Te it nag ginnaaw lixlaas lañ man te dañoo bañ ñu juum. Def li nga man, wax li nga xam, boo tëddee nelaw Yàlla fay la. Na jàng lixlaas. Rakk bu ne faatiha ñaari lixlaas, rakk bu ne faatiha ñetti lixlaas. Xanaa am na rakk yoo xam ne faatiha benn lixlaas kese la. Benn faatiha benn lixlaas. Benn faatiha benn lixlaas ba mu nekk 10 rakk. Fi ne tey jii mooy fukkeeli guddi ak ñaar ci ñenn ñi. Boo Abdou Aziz di teg émission rek dina fekk li ma wax passé. Mais explication la. Julli tey am na ci boo xamante ni 10 rakka la. Rakka bu ne benn faatiha ak benn lixlaas la. Taf taf taf, xam nga boo ma julli rapide.
Waaw.
Baax na. Tey ji guddi gi am na ñoo xam ne moom la ñuy naafila tey, ñëpp ci monde bi tey loolu boobu la ñuy naafila. Bu baax la, benn faatiha benn lixlaas. Kon boo mënee benn faatiha ñaari lixlaas, def nga lu baax yow saa waa ji. Soo ko mënee yokk nag mu gën a baax.
Macha Allah.
Ndax compte moom loo ci gën a versé Abdou Aziz di gën di bari le. Ñaar baax na waaye quatre ko gën, quatre baax na six ko gën, six baax na huit ko gën, huit baax na 10 ko gën. Loo gën a yokk mu gën a baax. Ba ci mooy saar wi nga mën jàng ko. Alxuraan amul bu ndaw. Dégg nga ko? Xam nag waaye nag bi ces nag mooy damay bañ rek jàkka yi gars yi dañoo bëgg lu yomb.
Waaw.
Waaw kay, kon li mu def baax na lool. Na ci jar ay xaleem dañ jàng li ñu xam. Yéen a ngi ci yoon wu rafet bu neex Yàlla suñu borom tabaraka wa taala. Ndax Yàlla farata képp la leen santoon. Naafile moom nit mooy bëgg neexal Yàlla, bëgg xaritoog Yàlla, noo gën a naafile gën a xaritoog Yàlla mu def ko. Soxna Aïssatou.
Ok, macha Allah, yàlla na leen vidéo bi fekk ci jàmm. Donc mu nekk lu am solo nga jox ko xale yi ñu déglu ko, daañu ci gën a jàng. Jërëjëf, ñu daal di dem ñëwaat rek ci ñetteel bi laaj.
الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر.
Waa kay, ñu daal di ñëw ci ñaareel bi laaj bi jóge foofa ca Paris. Ñuy jaajëfal waa Paris yépp comme ni sëñ bi def léegi rek. Temps bi moo ñu xaw a njett ne naa koor gi moom temps bi mayuñu torop ñuy détaillé, dañuy en gros lépp rek, voilà. Di wax ni soxna si ñu koy ziar bu baax a baax. Nee na dafa nekk ak ay njabootam. Ki ci gën a mag rek mi ngi am 17 ans. Nee na naafila yi ñuy def respecté wuñ ko comme ni ngeen di defee naafila koor bi, ñu ne naafila bi jour bi lii la, semaine bi lii la. Nee na daal dafay ne doom ji rek nan def chaque jour ñaar. Doom bi mag mooy jiite, wante ñaar lay def. Ñaar yi mooy Fatiha la ñuy def nag ak xul walaahu ahad, parce que nee na temps bi lay bañ trop mu tëyi leen, parce que guddi gi day gaaw te xale yi xam naa dañuy xëy jàngi, xam naa loolu moo tax. Et puis nee na yeneen saar yi day bañ xale yi ñu dugg ci ñu juum, ñu gàkk wala dara. Loolu tax ñu yem ci xul walaahu ahad bon ginnaaw bi ñu defee Fatiha ba pare.
Def li nga man, wax li nga xam boo tëddee nelaw.
Très bien. Nee na ñetti xale lañu aussi, donc kii bu jiitee tey, bu subaa mu def keneen jiite, donc amuñu benn imam, dafa bëgg xale yépp di jiite.
Tantalam parent la.
Yaay la.
Moo yey. Temps bi moom xatut.
Ci ñoom.
12 heures de temps, 12 heures de temps la.
Ci ñoom yow tamit.
Daa am lu wàññi ko ci heure bi. Yow yaay organisé.
Waaw.
Waaye temps bi moom temps rek la.
Dëgg la.
Ah. Ok, bu jant bi soo ba jant bi di fenk, 12 waxtu la.
Dëgg la.
Li ca xaj ci waxtu wi yow ci sa programme, loolu ngay seet. Waaye temps bi xatut. Yow yaa seet sars. Bon, xam nga foo affaire bi nekk. Naafila moom lu nit di coobarewul boppam la.
Sunna la daal.
Sunna la, mais sunna boo xam ni du luñ la forcé.
Décision bopp la.
Ku mu neex bañ koo def, doo ci am bàkkaar. Waaye ku ko def ku ne ëpp la yiw. Heure supplémentaire la Abdou Aziz ci liggéeykat yi.
Lay fay.
Waaw, ki ko bëgg a def am na intérêt bu mu ko jural, ki ko defut amul ak moom intérêt. Bu l'essentiel bu weer dee ba waa ji tuuse li mu yor daal, bu ko ne foo jël li nga yor. Yàlla daal suñu borom dafa wax ni Abdou Aziz amul lu ma gënal ci sama jaam mu defal ma ko lu gën ci man li ma farataal ci moom. Mooy farate juróom yi. Suñu borom nee dama ko maslaa wut.
Obligatoire.
Soo doon naafile 1000 fois rakka lankal ma lee, suñu borom nee da ngay paqueté ba ma ne sa waay teel seef. Ah, Yow mën naa laa bañ a respect. Faalewu ma la. Su ma fekkee sa doom ci buntu kër bi di ko nax ak kii naa ko yaay sama waay, est-ce que loolu dëgg la? Da ngay bëgg yaay ji, bëgg doom ci. Wax ma ndax xam ginaar wax sa soxla nag waa ji may seetaan pour wax la rek ni Abdou Aziz daal mënuma leen yow contre naa la ba noppi te loo teg ci pénc ma ne ko foofu jariñoo ko. Bu ma lay bañ daay boole seef bañ la, su ma lay bëgg daay boole seef bëgg ko. Yàlla nee na jaam defaluma ci kaw suuf lu ma gënal li ma farataal ci moom. Muy cinq prières yi, aj màkkaam yi, natt asakaam yi, asadu an laa ilaaha yooyu ci boppam. Soo ko defalee Yàlla, boo deful dara suñu borom kontaan na. Boo lànkalee Yàlla lépp nag sa intérêt bopp, xam nga léeg-léeg sëñ Abdou Aziz mi joxe genn naafila, ku joxe ñaar rakk, Faatiha, ñett Lixlaas, boo noppee war wér di basmala 100 yoon, da nga bari xaalis, nga daal jël googu. Yàlla ne julli tisbaar, nga ne ko bàyyi naa googu.
Dëgg la.
Est-ce que yëg nga ni monde bi loolu fi bari fi mu naafila yu bari yeeg wird yi?
Xaalis.
Xaalis bi la de.
Réew mi fa toll na, sëñ bi.
Waaw, moom kay mooy moo taxit nag réew mi fa toll ñu fab Yàlla teg ko ne tollu foofu.
Déedéet.
Ah, li ngay li wax nii, alxuraan da ko révélé ba pare. Suñu borom dafa wax ne saa yu ma andee texte bu leen arrangé ngeen jël, su ma leen joxee boo xam ne arrangé wu leen man rek a ngeen bañ. Alxuraan nu ko wax. Daa jaram moytu. Dama leen li gënal Yàlla mooy fonkal ko farataam, boo naafila mu nangul la. Waaye ñëpp sama classe gi ñu ngi naafila, ñu ngi wér, te dañoo lànkal Yàlla lim leen sant. 40 jours am na ñoo xam ne boo leen ko woora, boo ko wooree boo noppee am milliard ñu nangu. Koo ne waral 30 jours jaamu Yàlla mu bañ. Nit ñaa ngi fa kurus yi di laaj ci laaj yi tudd tur Yàlla yi dul jeex, te jaamu Yàlla taxul de, intérêt tax. Fi ne lim boo joxe ne boo ko defee li kar si kar ko sa affaire baax, gaa yi jël nañ ko. Ah, waaye am na yoo xam ne nii sawaruñ ci, nañ moytandiku loolu. Am ku ne moo gën am yëfum. Loolu mooy li gën a wóor. Kon nag gis nga ñaar rakkam yooyu muy def, bu fekkee farati juróomam mat na, su ko jàppee te bàyyiwu ko mu yóbbu ko àjjana.
Macha Allah.
Dégg nga wax bi? Xam nga julli dañuy wax ni naafila ngi tàmbalee ci ñaar. Ki man ñaar teg ci muy ñeent, ki man ñaar teg ci muy juróom benn, ki man ñaar teg ci muy juróom ñett, ki man ñaar ba kere muy dem foofu, ba kere muy doon 1000 rakka. Mais du force. Suñ borom moo la ni seetal loo may yéene ci neexale ma ko ne nga jox ma ko.
Sëñ bi, ci biir loolu, parce que lu gàtt la, entre parenthèse, ki ñëw ci jàkk ji di naafila si, ah, léegi mu def ñeent moom, ñu sëlmal, def ñaar, def ñaar, am na droit moom ñibbi bàyyi julli ji.
Bu fekk def na ñaar ba noppi.
Def na ñeent sax.
Waaw.
Moom am na droit génn nànk dem ñibbi. Aha.
Ku la copp jàkkay tas.
Luy loolu?
Yow.
Yow.
Bu yomb bi rek nga bëgg.
Sëñ bi, bu ma wax loolu yëpp.
Barke sëñ Abdou Aziz mi koo topp jàkkay tas.
Déedéet.
Yow question yi nga may jox da ngaa bëgg ma tontu ko fii, gaa yi bàyyi fi jàkkay.
Déedéet, déedéet, c'est-à-dire parfois nga nekk ci jàkk sëñ bi, ñu julli fukki Te yow mënoo taxaw te am nga kersa dem yow.
Gaa yi kenn leen yombalal. En tout cas sañ nañ ko, amuñ ci bakkaar. Waaye nee na ku la topp jàkkay tas.
Déedéet, kon nan ko bàyyi.
Gaa yi boo leen ko yombalee dañ koy def.
Déedéet, kon nan ko bàyyi.
Ñaar rakk rek doy na ci naafila.
Macha Allah.
Ku ko saxoo te wàccoo yoon wi, suñ borom nee na di nga dinaa dem ba doon say tànk. Loo dox mu sotti. Dinaa doon ba doon sa nopp, lu ci dugg ma faj ko. Dinaa dem ba doon sa bët, loo xool mu faju. Dinaa doon ba doon sa làmmiñ ëpp loo ñaan Yàlla noonu ko. Ñaar rakk rek, faatee ñetti lixlaas, faatee ñetti lixlaas, def ñaar sëlmal, demal sa yoon.
Macha Allah.
Naafila yoor yoor day ràmmu nit ëllëg. Ñaar rakk fajar day ràmmu nit ëllëg. Ñeent rakk ginnaaw timis day ràmmu nit ëllëg. Ñaar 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 loo def baax na. Kon loolu moom li wér mooy ki saxoo ñaar rakk te koo bàyyi mi ngi ci yoon wu baax a baax a baax a baax a baax. En tout cas ki def ñeent ko ëppalee nag, ki def juróom benn ko ëppalee na xam loolu. Waaye li mu def baax na. Te it mi ngi jàngal xale yi naafila. Comme dafa am ay yitte yu mu war a def après, nañ def seen ñaar rakk te dem ci yitte yi. Wa izaa qudiyati salaat fantasiru fil ard. Loolu lu baax a baax, lu rafet la. Te it nag ginnaaw lixlaas lañ man te dañoo bañ ñu juum. Def li nga man, wax li nga xam, boo tëddee nelaw Yàlla fay la. Na jàng lixlaas. Rakk bu ne faatiye ñaari lixlaas, rakk bu ne faatiye ñetti lixlaas. Xanaa am na rakk yoo xam ne faatiye benn lixlaas kese la. Benn faatiye benn lixlaas, benn faatiye benn lixlaas, ba mu nekk 10 rakk. Fi ne tey jii mooy fukkeeli guddi ak ñaar ci ñenn ñi. Boo Abdou Aziz di teg émission rek dina fekk li ma wax passé, mais explication la. Julli tey am na ci boo xamante ni 10 rakka la, rakka bu ne benn faatiye, Ak benn lixlaas la. Taf taf taf, xam nga boo ma julli rapide.
Waaw.
Baax na. Tey ji guddi gi am na ñoo xam ne moom la ñuy naafila tey, ñëpp ci monde bi tey loolu boobu la ñuy naafila. Bu baax la, benn faatee benn lixlaas. Kon boo mënee benn faatee ñaari lixlaas, def nga lu baax yow saa waa ji. Soo ko mënee yokk nag mu gën a baax.
Macha Allah.
Ndax compte moom loo ci gën a versé ab dosis di gën di bari le. Ñaar baax na waaye quatre ko gën, quatre baax na six ko gën, six baax na huit ko gën, huit baax na 10 ko gën. Loo gën a yokk mu gën a baax. Ba ci mooy saar wi nga mën jàng ko. Alxuraan amul bu ndaw. Dégg nga ko? Xam nag waaye nag bi des nag mooy damay bañ rek jàkka yi gars yi dañoo bëgg lu yomb.
Waaw.
Ok, kon li mu def baax na lool. Na ci jar ay xaleem dañ jàng li ñu xam. Yéen a ngi ci yoon wu rafet bu neex Yàlla suñu borom tabaraka wa taala. Ndax Yàlla farata képp la leen santoon. Naafila moom nit mooy bëgg neexal Yàlla, bëgg xaritoog Yàlla, noo gën a naafila gën a xaritoog Yàlla mu def ko. Soxna Aïssatou.
Ok, macha Allah, yàlla na leen vidéo bi fekk ci jàmm. Donc mu nekk lu am solo, nga jox ko xale yi ñu déglu ko, daan ci gën a jàng. Jërëjëf, ñu daal di dem ñëwaat rek ci ñetteel bi laaj.
الله الله أكبر الله أكبر.
Ñu daal di ñëw rek ci premier, ci troisième laaj bi jóge foofa ci biti réew. Soxna si nee na toggukat la, donc ay lijaasam ci wàllum togg la. Donc nee na dafay togg li nga xam ne rek mooy yàpp mbaam. Te jullit la. Rawatina weeru koor gi. Day laaj ndax menu la rek, comme menu ginaar, menu xar, voilà, ndax menu boobu baax na, maanaam ni mu koy toggee noonu.
Benn menu baaxu ci.
Comme ginaar, xar.
Waaw, menu ginaar baax na.
Waaw, après.
Menu xar baax na.
Waaw.
Waaye menu mbaam xuux a baaxut.
Waaw, dafa bokk ci marché bi, maanaam laal bëgg a wax.
Menu mbaam xuux baaxut. Bokkee ci marché bi, nu génne ko ci marché bi.
Doo ko ñam.
Aysa, xam naa ko la jox mbaam nga togg. Ab jullit day moytu mbaamoo, sàngarawoo, xeet yu mel noonu dañ la ko tere.
Ndeysaan.
Dundale ci lu lagan day joxe aw yiw, dundale ci lu araam day joxe bàkkaar.
Ndeysaan.
Bul ni duma ko lekk. Su fekkente ne mën nga régler yow lijjanti ba restaurant bi nga nekk, nga wax ak waa ji ni ko bu ma soñoon nga togg loo ma lii moo gën ci yow. Ab julit du jaay sàngara, duñ ko ko jaayloo, duñ ko ko mayeloo, duñ ko ko sarwiloo. Ab julit du joxe yàpp mbaam xuux, duñ ko ko toggloo, duñ ko ko jaayloo, duñ ko ko sarwiloo.
Ngeen baal ma de.
Baal nañ la. Ah, dégg nga li ma wax nii, Abdou Aziz. Sàngara, mbaam, xeet yi aju ci ñoom catégorie googu yépp jullit waru koo laal. Su fekkente nag fi nga nekk waa ji mën na laa dimbalee yow, bàyyi la ak yenn yi, dégg nga ko, yow nga féetewoo ci yu dagan yi, mu dimbalee la ko rek day gën a baax. Waxuma nag koor ak bul koor, bon moom mu nga bonee après koor ba koor dugg mu an mu gën a bon rek. Ah waaw, kon musta baax avant koor, du baax bi koor jotee. Moom yàpp mbaam daal jullit du ko jariñoo, jullit du ko jaay, jullit du ko togg. Ndab liñ ko yàkkee képp ba noppi waaja dem raxas ko bëgg la cee yàkkal ab dosi bu ci lekk. Waxtu woo demee ci restaurant, waa ji naan ci kaasu sàngara, ñu raxas ko bëgg la koo taajal, boo ko xamee bul ci naan. Jullit du jëfandikoo lépp lu loolu laal, na nga ko fay teg. Boo ñàkkee pexe ba ñàkk pexe nag, nga xam ni lii moo fi sës. Awma leneen lu ma mën a jaay ngir dund ci, awma leneen lu ma mën a liggéey ngir dund ci. Dégg nga wax bi, awma laa wax. Mais saa yu possibilité amee waratu la, nga xam ni loolu képp moo fi nekk, demal nga liggéey. Jullit dina lekk mbaam mu dagan, jullit dana naan sàngara mu dagan, ci kaw nga xam ni moo fi ne. Ndax dégg nga ko? Ñoom xar newuñu fa, ñoom bëy newuñu fa, ñoom ganaar newuñu fa, ñoom ndox mu sedd ak meew ki kataraasam nekkuñu fa. Fii daal mbaam fi nekk ak sàngara. Maag Assis dañoo data tañax tañax ba Mali, fi ñu dugg looloo fi ne ñu ngi bëgg a xeex, ñu ngi bëgg a dee. Xam nga nu muy def? Dama ko ci wutal pooju mbaam bu baax. Waaw, tegal ko ci ponkalum bitalum sàngara.
Ngeen bokk ko.
Damay xaar ba mu noppi.
Ndeysaan.
Bu noppee nag ma xaar tuuti ba xam ban réaction lay def.
Ndeysaan.
Ma doon xam nu may def noonu, bu fekkee miir na ni këpp nag mooy loolu.
Ndeysaan.
Kon mooy loolu, gis na moo tax fi ne waxoon naa la fii benn émission. Mooy gi ñuy tuddee njaaloo. Soo neen ab dosi ba egg foo xam ni boo ko deful doo lekk doo naan, def ko doon bàkkaar.
Ndeysaan.
Réew moo xam ne étranger nga fa, tey nga fi wàcc. Ñëpp dañuy uti seeni buntu kër, amul dimbalante. Ngan daret fi ñu koy defee. Xool xool xool, waaj ne da ngay jënd. Nga ne waa yor ma xaalis, mu ne ah fii loolu fi nekk de, kaay nangam. Soxna Aysatu nga tiitaru mun bëgg a dellu ay buntam. Yaa ngi bëgg a dee, say doom a ngi bëgg a dee. Boo jóg ginaar moom fii lii la Aysa la fiy jar. Su boobaa da nga yóbbu Aysa. Yàlla xam na ni ñàkk pexe la ci dugal. Waaye doo mooy kat. Moom mi nga xam ne moo la jaayee loolu, loolu am na bàkkaar moom. Waa ji. Parce que daf la pourcentage. Bu ñuy tudd weyal dëgg mooy loolu. Loo xamante ni nii mënoo ko am ab bés te defoo nii. Yëpp weyol la, mooy ger. Kayit bi bala nga cee jot neexal ma, weyol la. Bala nga loo bëgg a xam ci man sa secret, mënu ma la koo wax te waxoo defoo nangam, loolu weyol la. Mënoo lekk te awma la, weyol la. Su boobaa yow mi nga xam ne dañ laa forcé ci amoo pexe, def ko yow julit du la gaañ. Waaye ku la ko defloo bu dee dem sawara. Kon nag bu fekkee am na beneen pexe moom mii fu mën a liggéeyee, wala mën naa waxtaan fa muy liggéeyee, ñooñu teggil ko loolu moo gën ci moom. Def gi moom musta baax te du baax, suñ ko ci teggilee dara rek mooy ñàkk pexe.
Macha Allah.
Mu ngoog.
Macha Allah, leer na nañu, am na solo.
Am na solo.
Da ngay ñëw message des internautes. C'est bon. Balaa sëñ bi di tëj, mu may gars yi tuuti ñaan rek ñu tëjee ko. Sëñ bi, dafa am soxna yoo xam ne dañuy woor comme 2 fan, 3 fan, ñu ne koor gi de am naa ci 4 fan, macha Allah, doy na ba déwén ak jàmm.
Subhanallah.
Lu am la. Am na ci ñoo xam ne bu ñu gisee xëyee xësee ba gis mbaax, après dañuy prolonger noonu bañ a wóorati. Tu vois, donc yooyu ñoom dañuy laaj dog googu ñuy dog seen koor ci seen bànneexi bakkan. Xëj na am na ci ñoo xam ne sax xamuñu conséquence bi, nga leeral la
Ku topp bakkan dëgg, bakkan yóbbu la sawara. Ku topp bànneex dëgg mu yóbbu la sawara. Ku topp àdduna dëgg mu yóbbu la sawara. Ku topp seytaan mu yóbbu la sawara. Dañuy wax ni ñeenti noonu yi nga xam ne yaag ñoom yéen a collaboré for force. Soxna ay sa ñii yaa leen fekk seen appartement loose ci seen biir. Ñii ñoo la fekk ci sa appartement loose ci yow. Ñeenti ñooñu. Kenn ki mooy bakkan. Dalaa fekk ngay dox mun la soxna Aysa daa bëgg fu mu dëkk. Nga ne ko doo seet Aziz, mun la yow laay dëkkal. Sa bakkanu bopp. Nga xam ne moo lay conditionné dugal la ci lu ko neex boo nangoo. Bi ces mooy sa bànneex. Ñaar ñi dañoo loose ci sa biir. Fii nag am na xeetu bànneex boo xam ne boo ca nekkee, man mi lay seetaan du ma ko yëg. Yow mi ko dund képp yaa ko yëg. Am na ci yoo xam ne boo ci noppee mënees na ko bañ a xam lu mu saf, mais soo noppee la jël. Dafa am ci xeetu mooy Yàlla yoo xam ni amul cafka, mais am na coono. Am ci yoo xam ne daa am cafka, donte am na coono, coono bi du feeñ. Xam nga sàngara, ban bànneex la am? Ci mooy Yàlla la bokk. Mais njaalo am na bànneex, te yëpp ay mooy lañu. Mais bokk bii da ngay sentir ni neex na, waaye après li la ciy fekk. Bii nag daa neexut safut, boo noppee lay ci fekk nga xam ko. Yooyu day am. Weeru koor Yàllaa ko digle, nañ respecté suñ borom. Li wóor mooy ku ne ku woor 5 jours rok dog faatu, ñëpp woor. Gaa yi dee rek lañ ragal. Après dee lu la Yàlla dig lu ne di nga ci yem. Suñ borom nee na ku ma mooy ma yóbbu la sawara, sawaraa ngi ci ginnaaw dee. Yàlla nee na ku ma jaam ma yóbbu la àjjana, àjjana ngi ci ginnaaw dee. Woor 4 fan ne doyal naa ci koor gi, yow moo koor ga ba ciy doyal, dañ la ko sant. Obligation wala obligatoire, du noonu la. Moo noonu la demee. Suñ borom nee na man sahida minkum sahra, ku fekkee koor gi ay sa na nga woor laa la sant. Nga dema woor naa ñeent bàyyi, yow koy defanteel Yàlla, Yàlla ngay defanteel. Ba mu jàpp la, waxuma la sukkuraatus ndee ci ñàkk a jaamu Yàlla moo gën a métti mille piqûre yi gaa yi daw, vaccin yi. Xam nga bi sax méttiwul ndax am na nu ñu koy def. Maanaam agresseur bu la jam paaka, 1000 paaka yu la agresseur jam, sukuraatu dee ko gën a métti. Yee seetaan naa benn documentaire moo ko expliqué nga xam ko. Xam nga yaxu doomu aadama yeel nga dóor ci aw yat.
Day metti.
Du doon benn nga fas yéene di dóor yeel ba yeel ba mokk. Am na fan yi gis naa benn réew xaw ma bu gars yi doon jaar pour tukki. Niger xaw ma Nigéria, seetaanoo ko. Gis naa gars yi ni ñuy def nit ñi, doomu nit ñi foofu. Torture. Buñ lay dóor duñ la dóor fu nooy.
Ndaal bopp yax gii pour damm ko, yax yi yel pour maanaam foofu ni mu mettee ngay dóor di dóor ba kere muy mokk, maanaam li waa ji daj.
Rey ko mooy gën a sedd.
Rey ko moo gën a sedd. Ñoom duñ la rey, da yooyu la ñuy yàq. Maa ko teg bët, bu ngeen seetaan documentaire di ngeen ko gis. Ah, Niger wala Nigeria am na fu mu fi doon noonu. Sukuraatu ndee moo gën a métti lool. Te yow mii wóoru 4 fan, waxtu woo dogee koor gi te lànk tax la ngaa lànkal Yàlla, booy sukuraat di nga ko réccu. Am na leneen lu dul loolu. Addunaa ngi sa kanam. Ñi AVC yàlla nañu wér.
Amiin.
Ñi paralysé yàlla nañu wér. Abdou Aziz ni laaj, waxuma la un an, waaye 3 fan yoo xam ne loo def dañ la ko defal.
Dafa metti.
Sàggane Yàlla dina ko andi. Ñi leen dal, waxuma ni loolu la, nattu la, waaye dama ni sàggane Yàlla dina andi loolu. Dundin wu ñaaw, nga handicapé. Gis nga ko. Kon boo dogee sa koor yow ngir ñàkk respecté suñu borom, di nga xam ne Yàlla du moroom, du mappandoo. Yàlla dañ koy fonk, boo waxee dañ koy jëfe. Te loo ko lànkal, ku la gën foofu nangul nag ko. Loo ko bañal, da ngaa bon rek. Kon nañ wax ñoom ni leen woor 4 fan ne doyal naa ci koor gi. Am na ñoo xam ne dañuy mokke Yàlla. Ay sa doo fay, nga ni man séquma ak Yàlla bor. Yàlla séqut ak yow bor, yaa ko siif, waaye da nga ko fay. Da ngay fay li la Yàlla sant. Jigéen may nañ ko bu wooree mu am ngànt mu dog. Su ko ndog ma jeexee, Yàlla ne ko may naa la julli yi, mais fay ma koor gi. Lu tax Yàlla bàyyi julli ci jigéen ju am règle ba pare fayu ko koor ci jigéen ju am règle? Moo lay xam ne dafa respecté koor gi. Ku ko sàgganee di nga def loo xamut. Am ñoo xam ne bu ñu amee règle ba pare la cees duñ ko wooraat, dadul jom. Yàlla dañ koy jaamu ci ngor. Abdou Aziz, ndax ni mu la defal mën na la handicapé, handicapé wu la. Nga am génération boo bokkal mu yëkkati li seen biir, may la yenn fóor yi, nga am tuuti wërsëg woo dundee, am mbubb moo sol, foo yëkkati gaa yi nopp la. Am koo xamante ni kenn bëgg ko ci kaw suuf. Am na ñoo xam ne dañoo lambu te toll ni yow. Léeg-léeg mu baal ma, jeeg boo xam ne day toll ni ay sam 50 at te du mos a dégg booy faanaa la. Waaw, ngay xale bu tuuti ñu topp la, doo njukkal Yàlla fay ko. Ah, Abdou Aziz mii bu ñëwee yor otoom bi dawal romb benn waay boo xam ne waajee ko mag, mën na la ëpp diplôme, waaye doo njukkal Yàlla, doo gore. Nit day jaamu Yàlla ci ngor. Yenn saa yi beneen bi ci des mooy nga bañ koo moy ngir respect. Bu santaanee nga def ko. Maa ngi leen di encouragé ci woppa ngi ci suñ kanam, ñàkk ngi ci suñ kanam, dee ngi suñ kanam, bàmmeel ngi suñ kanam. Étape boo ci xës dugg te fekk collaboré woo woon ak Yàlla, di nga réccu. Foofa ndey du la fa mënal dara, bàyyi du la fa mënal dara, àndandoo du la fa mënal dara. Ni nga nangule woon Yàlla rek lañ lay seet ci foofu. Li yabluwakum ayyukum ahsanu amala moo fi nekk. Kon nañ bàyyi caaxaan yi, te bu Yàlla santaane defal li nga man. Soo woppee, Yàlla la gën a xam ne da ngaa wopp. Fi ne ni koor gi, kayiti jabet yi ni mu baree ci réew mi, jabet yi nii kenn xamul nu mu fi toll. Boo ma waree bëccëg damay miir yu dul jeex te dara jotu la. Bu doon sa soxla bopp rek nga def ko. Xale yi dañuy jóge fii di def yi examen, yendu fa ba ngoon jot duñ lekk. Pour lan? Benn kayit. Te soxna sa waxtu woo gàntulee Yàlla mu wutal la patron boo xam ne 12 heures de temps la la naan dajj ci benn sees te doo ñemee jóg. Ngir lan? As wërsëg su ndaw su mu lay dig bu weer dee. Ponkal mu toll ne Yàlla bind la, moom la war laa fay ëllëg àjjana, sant la nga lànk. Benn waaye ne daj la ci sees 12 waxtu ab dosis dañu moo buuse. Boo absenté tey, absenté ëllëg, boo ñëw di nga lay ba dee, waa bu weer dee bu tiiree rek maa mu dàq la. Nga ñi nga ragal waa ji ngir salaire bu ndaw, yàpp Yàlla ni la moom moom àjjana. Pour lan? Ku sa jëkkër ni xaw ngay rëf-rëfi te bu Yàlla waxee nga bañ. Ku sa jabar mere nga dof te farewu merum Yàlla. Problème bi ci kër gi yëpp diggante maanaam ak monsieur nuy xuloo di xeeronte di tongonte, ku ne yaa ngi bëgg a dee. Dañoo ñëg, dañoo ñëg rek. Ku ñëw toog sa photo yi, lire sa journal, bu morom mi gëmmee nga xool ko dànk, bu xoolee nga sëggaat. Mënoo ko muñ. Am na ku leen ëpp doole te mënal leen. Boo déggalee Yàlla, Yàlla dimbali la. Ku yeb Yàlla nag, Yàlla boole ak loola loo xam ne dalay la jël wit. Kon loolu nga wax noonu, 4 fan dog koor gi nan ko teg ci suuf.
Ak 10 fan.
10 fan dog koor nañ ko teg ci suuf. Borom bi nee na ku ko def amel nga ma bor, te fokk di nga ma fay bala nga dugg àjjana. Te for fay bi Abdou Aziz délai laa ko wutal. Ma wax la lu garaaw. Gis nga ñu amee borob koor 2021 bii, Yàlla nee na mën naa la may ba borob 2000 ba 2022 koor gi ñëw moyen 2 jours. Soo lànkee fayoo ma, yore loon nga ma bor, di nga ma ko fay te waaye dama lay teg bakkaar, sanction. Waaw, gàddu bor dugg ci biir weeru koor, defe na ngay woor rek maasal waale ko. Ah, naa ñëw sa bitig yow rek gàddu ci piis yi, ñëwaat ni damay jënd si ba pare bañ a fay. Noo may def? Da ngay bàyyi ba ma dugal nga ndar kepp ma ne ma daaw nga ko fi amee woon. Lu wax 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 Abdou Aziz Sabakaal man la demal yaag moom yéen a xam. Même moom bu la yónnee woon jox la xaalisam sax daa koy téye. Waaw, Yàlla nag sëñ borom dafa bëggoon boo ko amee le bor fay ko, li fekk yaa ngi koy man, wér nga, dara jotu la, yaa ngi lekk, yaa ngi naan, yaa ngi sëy, yaa ngi doxe sa soxla, Yàlla daal nga faalewul.
Boo amee ay boro ati at nag?
Looloo jaaduwul woon ba pare.
Waaw, day am dara léeg-léeg.
Dama ni bala ma laa leeral ci ndax mën nañ koo lijjanti, dama leen daa warut woon.
Loolu garaaw na de.
Yéen ñëpp yéen a fi man dégg naa ngeen naan bor du am rakk.
Waaw.
Lu tax ngeen bëgg Yàlla wutal ko rakk ak maam?
La de, ndeysaan.
Ah, danoo jàpp ni daal moom dajeeg moom jotagut. Bu dee sama morom nit mu ne bor du am rakk, bu dee Yàlla nga wutal rak, wutal ko rak, wutal ko yaay, wutal ko maam. Bori ati ati at. Fay rek.
Da nga koy topp ay at at di fay.
Yàlla nee na dara taxul ma bind leen lu ngeen jaamu ma. Suñ borom nekku fi di xaritoon teeg ñu naka maamanteeg ñu naka ni yaayanteeg ñun.
Koor daal amul naafi la, woor la. Fay.
Koor na fay la.
Boobu te moom jeex na tax.
Maa la ko wax.
Amul benn julli.
Koor.
Waaw.
Kooru Yàlla gi.
Maanaam boo koy fay julli ko.
Julli fay koor.
Naaf, waaw, naafi la boo xam ne.
Julli julli la tudd, koor koor la tudd.
Waaw kay.
Bokkuñu sax maam ñoom. Bokkuñu ne yaay, bokkuñu bàyyi. Kii julli la tudd, kii tudd koor. Koor moom boo ko lebee koor nga koy fayee.
Leer na nañ.
Julli boo ko lebee julli nga koy fayee. Kiñ may mu fayee koor lu dul koor mooy ku wopp nga dem lele ci. Lele mooy joxe. Da ngaa wopp laa la wax de. Wala nga am ngànt bu tax mënoo ko. Ñun nag comme da ngaa am ngànt bu tax mënoo ko, demal nga joxe ci 60 personnes luñ lekk. Demal nga goreel jaam, fooy wuteb jaam?
Fenn.
Mënoo ko 2 mois mooy 60 jours ci benn fan bi nga dog ci weeru koor bi. Woor ba yoor yoor ma xool samay sàlli baat mu ne na ma xawoon nuux, samay bët xóot comme ni nga def nii.
Moom kay sama bët xooxatul xootul de, maa ngi nii de.
Waaw.
Waaw.
Nga jël sa kaasum ndox bëgg a naan ndax noddante yi bët. Suñ borom ne la benn suur boobu nga naan kaas ndox bi 60 suur nga may fay.
Laa ilaaha illallah.
Gis nga ko, Abdou Aziz mi toog ci territoire tëli bi, nga romb ko jaagar jaagar, kurus ga wadd, portable ba tegu ci suuf ba mu foofu egg teer. Yàlla ne ko Abdou Aziz fay ma 60 suur. Yëg nga ne am na xale góor yoo xamante ni koor gi bu ñu jógee, bu ñu toogee ci territoire kii bi nga baa jaaxle yooyu buy ñibbi di sangu set.
Place, Ndeysaan ci.
Dañuy daanu. Sa classe gi yàq nañ seen koor bi ak te yëgaluñ ko seen bopp. Boobaa nag moom bu boobaa Aziz na fay 60 fan.
Laa ilaaha.
Yow mi am sa man yu génn ci weeru koor ta nga tey ko.
Wallaahi.
Ku la ko xoolloo yow doo respecté sa Yàlla ak sa koor gi te dem ñibbi, nga toog ci télé bi rek di ngam rek di xool ndey ne xujaag maanaam xujaag yu kenn xamul.
Wallaahi.
Wala gis si koo xam ne portable am lay jël naa ko booy manqué nga ma ci weeru koor wi ba foofu manqué loola. Manqué nga ba foofu manqué koor ga yàqu. Yàlla ne 60 jours nga may fay. Dégg nga wax bi? Kenn may nañ ko ki tëdd nelaw gént amul bakkaar. Bu jógee bu mu dog koor gi na continuer dem sangu man yoom te dem sang te continuer kooram. Am na ko wax laaj barki dem Espagne, dafa wàccu, wàccu yàqul koor. Lekk ak naan moo yàqu koor. Maanaam ci gàttal lii dugg ci yow moo yàqu koor, mais lii génn ci yow budul boo tey génn génn yi budul boo tey laa wax yàqu ko. Man yi mu génn yàqu koor bu fekkee
Danga ko gént.
Da nga koo gént. Am na ñoo xam ne dañu feebar dem ci seen toilette, fu ñuy tuure ndox mbaa ñuy dem toilette foog man yu génn. Am na ku ma laaj loolu barki dem. Yàqul sa koor. Seeni organe moo dëgërul, neer yi ba buñ toogee ci seen sees buñ naloo man yu génn ci ñoom. Continuer sa koor, sangu rek te continuer, du ko yàq. Am nañu feebar ñoo xam ne chaque moment seen kanam day tooy. Mën na doon jigéen infecté la wala yu mel noonu, mën na doon góor yu mel noonu, nga xam ne toujours man day génn ci wala ndoxum nangam. Yàqul sa koor gi.
Même boo amoon Abdou Aziz yaag soxna si ngeen biddanti, fekk ci guddi ngeen demoon ngaay. Ba ngeen di yeewu fekk booba gaa yi salaatu nañ bu yàgg, demal sangu te ko ne sa koor yàqu ko. Am na ko laaj loolu, damaa biddanti maa ngi waaj na ko teg suuf. Ki yoo wax ni daa yéex a seet montre bi mu demee ba bay monté gratte-ciel bi ci kaw soxna si, dégg gaa yi nodd, moom fu mu nekkoon moom it xanaa jàngaloo ko, yóbboo ko école.
Yee sëñ bi.
Dee leen wax nag li ngeen leen war a wax.
Yee.
Mu ngi noonu sàggante ma ko loolu ab dossier xam nga nag loolu noo def ba mu dal la.
Kooku moom no comment.
No comment.
Ah.
Nee ko ne door marche arrière.
Marche arrière kay sëñ bi du yomb, nee ko rek da àggali te jóg.
Déedéet déedéet, salaatu xayru minan nawmi ngay lonk première.
Bee ko fa de.
Déedéet, bu fi amee na la soxna si boobu wax nga dem nga ne ko soxna si nañ ko bàyyi ba.